Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak Suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah ndeysaan, jigéenu Sénégal ñoo neex. Yéen daal da ngeen yaakaar ne sëy daal dafa neex a neex a neex, tout le temps dafa war di nekk suukar. Sëy neexul de. Koo gis mu heure ci sëyam rek, dafa nekk jàmbaaru jigéen, nekk muñkat, di dund lu metti, kenn du ko xam. Fa mu gën a mettee, mu génn di reetaan comme si rien n'était. Loolu mooy sëy. Mais bu fekkee ne danga yaakaar ne que sëy bi day continuer di neex noonu, non, amul benn sëy bu neex. Ku la wax sama sëy neex na, mu ngay sagal boppam. Benn sëy neexul, parce que dëkk moo metti, te ki nga sëyal da ngeen di dëkk. Xam nga, doxaanante nii rek dafa neex, mu ñëw tey, suba mu ñëw, xam nga, yóbbu la restaurant, ngeen dem doxantu, loolu dafa neex. Mais dëkk moo metti. Boo demee nag ba jël engagement wu sëy ak nit, fokk nga mën a muñ, am tolérance, ah, ba pare di muñ lu bari. Mooy tax suba nga muñ faa muñ. Mais léegi sëy divorce yi gaaw na torop sax, parce que lan? Da ngay tàmm benn belle vie, benn góor ñëw jël la, may la millions yu bari, nga fesal ko ci internet bi. Millions yooyu du continuer di la ko may de. Surtout góoru Sénégal, bu la mayee ay millions yu bari, tey nga dee. Bu la yóbboo këram, nga xam ne lépp dëgg la, amul dara lu mu lay muñal. Boo waree génn, dina la yee demoo fenn wala ñooy ànd. Boo nekkee nag jigéen boo xamante ne yow da nga tàmmoon génn, tàmm belle vie, taal sa oto, dem seeti say xarit, mais doo yàgg ci sëy bi, parce que loolu du mënati nekk. Kenn du la takk di la bàyyi ngay dem di def lu la neex, amul fenn. Nit nag, bu fekkee da nga ko bëgg moom, ah, fi mu bëgg nga yem rek, foofu nga yem. Mais bu fekkee intérêt daf ci am, ke xaalisam nga bëgg wala belle vie nga bëgg, non, foofu doo fa yàgg. Amul benn sëy ku la mën a wax ne sama sëy bii musta am problème wala musuma ci am. Sëy yëpp ay am problème, mais say technique la. Jigéen dangay am technique. Fa nga gënee am lu la metti, fa nga gënee mën a mer, fa nga gën a mën a reetaane. Man li ma metti kenn du ko xam ci sama àddina, parce que fa ma gën a mën a mere, foofu laay gën a mën a reetaane. Man sama noon du xam li may metti. Te ku ci sëy nag, ku ciy sëy, woo journaliste yi, dugal ko ci internet bi, YouTube beeg fépp, jàppal ne sab noona nga teg toog fale naan sëy ba lee mu tas, léegi mu tas. Donc loolu rek moo la war a. Te ku ci sëy nag, ku ciy sëy, woo journaliste yi, dugal ko ci internet bi, YouTube beeg fépp, jàppal ne sab noona nga teg toog fale naan sëy ba lee mu tas, léegi mu tas. Donc loolu rek moo la war a motiver yow ba boo fa doon dee sax dinga fa toog, ndax benn sëy neexul. Lépp àddina dara neexu fi, lépp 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 a metti. Mais yow yaay am maîtrise di ko muñ, am xolu muñ, di muñ. Pour lan? Ñi nga bàyyi ginnaaw, say noon, ñi ne woon doo fa yàgg, ah, ñi ne woon lee mu tas. Donc jigéen ñi, li ma leen di ñaax mooy bu ngeen bëggatee góor rek, bëgg leen ko te Yàlla tax. Ay millions wak or yu bari yamu la may, dugal la ci këru almadek, yooyu yëpp c'est pas important. Ce qui est important mooy nga bëgg ko, mu bëgg la, mu am respect ci yow, nga am respect ci moom, respect réciproque boobu di daw. Loolu kese moo ci am importance. Mais xaalis ak or ak oto baak nangam sangam, dem voyage fu la neex, yooyu yëpp c'est pas importance, parce que yooyu yëpp bu fekkee bëgg nga ko, mu bëgg la, après loolu day ñëw. Mais tamit boo demee ba gisoo loolu tamit, muñal rek nga toog te xam ne sëy moom muñ la, jaamu Yàlla, comme nuñ koy waxee rek. Mais amul benn sëy bu neex. Ku la koo yaakaar ne sëyam dafa neex ba nga ñee ko, mu ngay dund lu metti, di ko muñaale, di génn di reetaan te doo ko xam. Kon tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax, sëy yi nga xamante ne dafa gaaw a tas, ñi nga xam dañuy takk, dañ leen di takk, may leen ay millions yu bari, ndeysaan seen naw lay toog fale naan ay waay, man kañ laay am lii. Jàppal ne lu la Yàlla xañ rek, am na lu mu la dencal lu dàq loolu. Bu kenn ñee kenn, bu kenn toog naan ndeysaan bu ma amoon lii. Li la Yàlla may, yem ci. Bul gis kenn boññeeku. Li la Yàlla dencal moo ko dàq, billaahi. Te boo góorgóorloo rek dinga ci jot. Kon samay chroniqueur ci loolu la doon wax, di ñaaxaat jigéen ñi, di leen wax ne rek di leen am xolu muñ rek, toog ci seen sëy yi. Ah, I love you so much. Thank you.